Waaw, pour abonner ci suñu chaîne YouTube bi, bindal Touba Afia Vision, dugg ci site bi, nga bës ci s'abonner ba noppi bës ci cloche bi pour mën di jot saa su ne suñuy vidéo. Touba Afia Vision, la chaîne du Mouridiya.
سعي بقاء بفيك يا الله. يا من له الأمر، يا من لا شريك له، وسوى ما للوعد لذيك يا الله. وجاتك اليوم يا رمان منتجيا فوزي بما ستوفي دنياك يا الله. أنت رئيم راسي، أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. أنت رئيم راسي، أرجو برحمتي ألا ألاقي درا منك يا الله. مليك يميني وقل مثال يا.
Alhamdulillahi lazi lam yattaxis waladan walam yakun sarikun fil mulk walam yakun lahu waliyyun mina zulli. Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di ziar bu baax ci bis bu tedd bi di bisub julli, muy yawmul iid. Yawmul iid nag mooy bisu feet, feet ci ñen ci jullit ñi. Kon nag feet gi nag dafa doon feet goo xam ne feet gu barkeel la, waaye feet gu am solo la ci jullit ñi, ndax liñ ciy fàttaliku mooy ak jaamu Yàlla rek. Moom lañ ciy fàttaliku di ko fàttali, ndax ki taxoon ñu def ko ak jaamu Yàlla la. Moo taxoon ragal gu muy ragaloon Yàlla ak Yàlla nattu ko ci boppam, di xool fu ngëm-ngëmam tollam, moo taxoon lii am. Kon nag bu ñëwee ñu war ko cee fàttaliku, waaye dëgëraal suñ pas-pas, ragalewaat ci Yàlla. Kon mooy Seyduna Ibrahim ak doomam ja muy Ismaïl, nga xam ni dafa amoon ndigal ci moom, tëdd guddi, suñu borom feeñu ko ci nelaw, te booba am na 90 at. Wax nañ ni 100 bu manqué benn la amoon. Kon kooku daanaka sori woon nay at, amul tuut tànk. Suñ borom may ko tuut tànk ci diir boobu, muy doom jum bëgg, waaye doom ji di ko bëgg baayam, waaye ndayam it di ko bëgg. Suñ borom nattu ko ne ko kii kat danga ma koy jote, danga koy rey. Moom it mu dégg la ko suñu borom wax, ndigal loolu di ko jëfe. Dañ koy tënk rek, ndax buñ ko bëggee làqaree ni ko alxuraan indee lépp dafa gudd. Liñ ci jànge mooy dégg ndigal. Kon dégg ndigal lu yàgg am la. Moom mu dégg ndigal jëfe loola, bàyyi dégg ndigal jëfe loola. Mu ne ko: "Bàyyi de, li la suñ borom digal def ko." Ba yaa waajuram wu jigéen it ne ko: "Li la sa borom digal def ko." Mu daal di xëy takk ay tànkam. Wax nañu sax bi mu koy rendi daf ni ko: "Bàyyi, na nga takk samay bët ba duma la mën a gis, te it na nga randale sa yére yi." Moom mi muy rendi moo koy randale yére yi pour mu bañ cee takk. Xam nga ni loolu kon gore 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 dabu ko ak gëm Yàlla. Ba loola amee, mu daal di tàmbali ba koy rendi ca nañ ko net na ko alxuraan rendee, na ko alxuraan diglee, mu tër ko ba di ko waaj a rendi. Ci la suñ borom xam ne kii kat pas-pasam ku dëgër la. Lim doon xool ci moom gis na ko. Mu daal di ku ne xam ne ni malayka gën a gaaw lépp, mu yebal Jibril alayhi salaatu wasalaam, mu indi am kooy mu mata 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 mat. Moom la alxuraan ni: "Wa fadaynaahu bi sibhin azim." Mooy kooy mu màgg mu sell, mu indil ko, daal ko koy jote, daal koy wecceeku kooka. Kon loolu Muy lu gudd gudd buñ ko toppoon, waaye waxtu wi du ko maye. Kon ñu ci jàngate ak ragal Yàlla. Li muy tekki nag mooy bis yi bu ñëwee ñu gën ci góorgóorlu te xam ni góorgóorlu mooy moo fi mayoon ñi fi jiitu woon li ñu am. Ñi ci topp moo leen may li ñu amoon tey jii. Ndax bu ñu demee ba bokk ci waa ahlul jannati, liggéeyal Yàllaa leen ko may. Kon nag bu ñu toog loxoy neen, kon nañu ci nekk ni ko sëriñ bi waxe saa su ne. Sëñ bi nag indi na ay ndénkaane yoo xam ne dañ ci ñëw, yoo xamante ni ci àdduna ji nga xamante ni moom lañu kër këree di daw guddeeg bëccëg te àdduna amul njëriñ, da caa wax lu baree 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 bare bare, muy àdduna mu suufe mi. Kon mu mel ni kuy wax ak taalibe yi, waaye muy mel ni kuy wax ak mboolem jullit ñëpp. Mu ne muy nettali, mu ne: yaa ayyuhan nabiyyu daa dunyaaka. Mu ni yaa ayyuhan nabiyyu daa dunyaaka xablal mamaati wax si dana uxraaka. Kon loolu muy soññee bu rëy, su yemoon ci bayit boobu rek day daal di am solo. Mu ne yow mi nga xamante ni yaay aji xëy ji, aji xëy ji nag du caagee ne xëyum nii la, kii doog a dugg àddunaa tax muy wax. Mu ne na nga càmbar àdduna nga bàyyi ko. Bu ne bàyyi àdduna ndax wabtaxi fii maa aataaka daaral aaxira, àdduna dañu fee andi ñu fi jaamoo Yàlla. Mu ne nag boo fi nekkee na nga yaakaar ni na nga jaamu Yàlla, na nga liggéey ba yaakaar ni doo fi jóge, waaye bul fàtte sa këru ëllëg, bul fàtte yowmal xiyaam ëllëg, moom it dee ko ci boole. Moo tax mu ne na nga bàyyi sa àdduna njëkk ngay faatu, nga jubal, nga dëgg, nga jubal sa àllaaxira, mooy liggéey, liggéey mooy aaya boobu ma wax léegi rek. Mu ne mumtasilan amra ilaahikal jahli muttabian sunnata xayru rusuli. Mu ne ngay soxlawoo suñu borom saa su ne di ko xeeñtu ak sunnas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne is fi ittibaaha takunu salima wa fi ixtilaafiha takunu salima. Nee na boo defee lii day da nga nekk koo xam ne ku mucc ngay nekk, ku jàmbaare ci yoonu Yàlla ngay nekk. Waaye boo ko wuutee rek bañ koo def, da nga nekk di koo xamante ni yaa ngi mooy, yaa ngi tooñ Yàlla. Waaw, kon ni ñu ko waxee rek, dañoo tàmbali téere bi, waaye kon ñu dagg ko noonu, kon du fi xaj. Kon li ci am solo daal, ñu xam ni sëriñ bi moom ay téereem daanaka boo ci jëloon ñaari bayit rek, li mu ubbee noonu doy na sëkk. Yaa ayyuhan nabiyyu daa dunyaaka xablal mamaati wax si dana uxraaxa, doy na sëkk. Mumtasilan amral ilaahi jahli muttabi'an sunnata xayri rusuli. Loolu soññee bu rëy la, bu ci ñëpp saxoon rek jeex. Mu ne yow aji xëy ji, na nga dëgmal sa àllaaxira, maanaam liggéeyal ëllëg, waaye bàyyi àdduna ji ngay ngër-ngëre jëkk ngay faatu, ngay jéem a xeeñtu Yàlla suñ borom saa su ne, topp sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Boo ko defee mucc, ndax sunna Muhammad mooy lépp, Sayyidina Muhammad. Kon ñoo ngi jégalu ci yéex a tàmbali gi, xëy na loolu laal baax.
ولا لراري ولي قد كنت يا الله أنت لطيف ناسي قد قدت لي أبدا لطفا عجيبا ياسي ذو الفكرة يا الله أنت الخبير لاسي آية خمرة وقلت لي من كائل ما الغيب يا الله أنت العليم لاسي صحصحت جملة ما لم تر لأم لي لخير دهر يا الله أنت العظيم لاسي بان لزامته لخوت فلن أسي من منك يا الله أنت الغفور لاسي لقط مغفرة مات ويو بردي عنك يا الله أنت سكور لاسي.
Allahu akbar.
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 Allahu
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
سبح اسم ربك الأعلى، الذي خلق فسوى، والذي سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
والشمس وضحاها، والقمر إذا تلاها، والنهار إذا جلاها، والليل إذا يغشاها، والسماء وما بناها، والأرض وما طحاها، ونفس اتق الله حيث كنت. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت. فأخبرني رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وبارك أن من تاب من أمته قبل موته فإنه يشفع فيه عند مميت ميته، وأن من لم يتب منهم توبة نصوحا فقد أمره وعزه نصيحا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا من الذل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الله رب العالمين. Sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi ñaanal sunu xalif général Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, yàlla na suñu borom gën a wéral ay cëram, waaye yàggal ko ci sunu kanam, ci kanam jullit yëpp, ci barke borom Touba. Sunu julli gi ñu julli ren, yàlla nañ ko fi teewaat ay déwén yu baree bari ci kenn bañ a manqué, barke Xaadimul Mustafa. Bis bii nag dañ ciy tënk ñaari kàddu rek, gàttal ko. Waaye bi ci jëkk mooy nit ñi xam lu waral bésu Tabaski. Maanaam defuñu ko rek ngir am xaalis dem jënd am xar, invité sa njaboot, yendoo noos. Bi ko borom bi di sant suñu maam Ibrahim, dara taxutoon mu def loo ko lulul mu gën koo ragal, doonte lu muy doon doon ak xaritam, mu xam ni boromam la, du moroom. Tax ci biir gént mu wan ko ni ko sa doom jii di Ismaayil, na nga ko rendi, jaamu ma ko. Mu doon lu tiis, lu doy waar lool. Waaye ca gëm-gëm ba mu am moom suñu maam Ibrahim, mu xam ni borom bi du waxantu, lu mu gént rek lu jóge ca moom la te lu wér la. Mu nangu ko ci xolam, waxtaan ci ak doomam mu nangu ko, mu waxtaan ci ak waajuru Ismaayila bu jigéen mu nangu ko, mu daal di wéyal dogal booba. Ba dogal ba amee it, la ca soorob suñu borom leeral ci alxuraan, dafa wax ni xar mii nit ñi di rendi, deret ji di tuuru, moom soxlawut ndawal gi, soxlawut deret ji. Ana lu mu ci soxla? At taqwa la, ragal yàlla dong dong moo taxoon muy nattu suñu maam Ibrahima ci loolu. Kon jullit yi nañu xam ni tabaski jaamu suñu borom la, dañ cee war a jóge ragal suñu borom bu wér, bañ koo sikki sàkk ak lenn. Loolu moo waral tabaski, foofu lañ ci yem. La ca des mooy bu dul woon tabaski it, ginnaaw buñ gëmee ni ñun yàllaa ñu sàkk, mooy suñu buur, ñu gëm ni mooy dogal saa su ko neexee, moo ñuy dundal, moo ñuy faat. Nga wéet nga wéttaliku, war ngaa ragal sa borom, xam li nga koy jaamoo, xam li ngay doxal sa diggante ak say moroom jullit.
Suñu borom nag daa mën a muñ lool, waaye bis buy fayu rek day lii olof yi day wax dana ñax gu wow dana lakk lakkaale gu tooy moo jay am. Ci jullit yi da ngay gis nit mu wér la ni kii doo ko nattul ak jullitam, waaye ngay def leneen loo xam ne ni bokkul ak la ko borom bi digal, te yow doo ko teg bët, waaye Yàlla moom dara dara umb ko. Mu doon mer moo xam da koy denc ne ko moo waral day toog toog ba yàgg rek mu jékki-jékki wàccee ñu musiba ba nga xamante ni bu boobaa du yem rek ca ña ko doon tooñ. Firnde ji mooy weer yi ñu jàll, àddina bi yëpp gis nañ li fi xew, kenn mënu ci dara, du alal, du xam-xam, du lenn, muy ravagé, di rey, di def lu nekk. Rey na ci jullit yi, rey ci yéefar yi, rey ci ñu ñuul ñi, rey ci ñu weex ñi. Ku ci mën dara? Moom borom bi rek moo ci mën dara. Bu fekkee ne reyul jullit yu bari it, am na fu mu leen gaañe, mooy fan? Sur le plan économique. Kenn ku nekk xam nga ne la nga doon yëngu, koom-koom ma ci daan juddoo wàññi ko na bu baax a baax. Lu ko waral? Jàngoro ji. Kon fayu bi suñu borom doon fayu wala muy mbugal tooñkat yi, laal na leen, waaye laalaale na jullit ñi nga xam ne sax tooñuñu ko woon. Moo waral ñun ñëpp fuñ ci mën a nekk di wéer suñu jaamu Yàlla mu wér te dend ak ñun te defu ko na mu waree, war na ci ñun ñu soññ ko. Bu jaree wax, nañ ko wax ci suñu làmmiñ. Bu fekkee mënuñu ko faj suñu làmmiñ, ñu jéem koo dindi suñu loxo. Bu fekkee mënuñu koo dindi suñu loxo, ñu dindi ko naqar loxo ci suñuy xol. Loolu suñu borom santaane ki mu yónnee noonu muy Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, loolu la ñu digaloon. Suñu borom nag daa wax ci Alxuraan ni wax ni wa in tutii'uhu tahtadu, moom yonante bi buñ ko toppee faaw dañuy jub, ndax ci yoonu jub la tegu te du ko wàcc ba keroog nu wuy suñu borom. Kon buñ toppee ci yoonam woowu rek dañuy jub ba faaw. Ci tënk foofu la ñuy wàccee suñuy kàddu. Ñaareelu kàddu bi nag moo di fii ñu jullee ren jii, xam ngeen ne gëj nañ fee jullee it. Li ko waral it danaa leen ko leeral, donte Sidi Gueye lu ca ëpp leeral na ko, ndax noonu lañ ko sàkko woon. Lii may wax it doonul nit damaa doon imaamu jàkk yi rek ma jël sama micro dama koy wax, déedéet, dama cee déggoog samay kilifa. Sidi mii ci kilifa yi la bokk, Baba Faye mii mooy jëwriñu liggéey bi, sëñ Mouhamed ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu ngi fii, samay kilifa lañ. Waaye lii may wax ndigal la lu ma jëlee ci diggante Baye Faye mii ak Sidi Gueye mii ak Baye Ibrahima. Li waral ñu jullee fii mooy liggéey bu rëy bii nga xam ne sémbu nañ ko, ñu néew ci doole lool, waaye xol yi moom attan na ko, jom ji attan na ko. Xëy na bu ñu néewee doole mooy doole poos, moo waral ñu bëggoon ren ji julli di jullee si fii, rawatina mbokki taalibe yi. Ñi daan ñëw seen xol gën a sedd, ñi daawul ñëw ñu xam ne kat mbir mi rawante la, te ñi nekk ci lii moom kenn jiituwu leen fu mu nekk nii. Ña nga ca kanam de, ku leen puus ñu dem, li ñuy wax bëri ko ci mbartal la, ku puus mu dem, ku puus mu dem, ku yebu rek teg ci loxo. Moo waroon ñu ni dañuy gàttal waxtaan wi, bu ñu jullee ba pare ñu sàkku ci jullit yi fi nekk, rawatina mbokki taalibe yi, kenn ku nekk fi nga toog, la nga yor ci sa poos nga dindi ko def ko addiyee Rasulullaay, ngir la muy tedd tedd ak la muy rëy rëy, bu doon cëpp ci kaw suuf tey du dugg feneen fu dul fii. Kon néeg bi war nañ koo taaral, ni ñuy def suñu néeg yi lu ko raw war nañ koo def fii. Ku ci jiitu nag kenn du la jiitu fa nu jëm ci xéewal yi, barke borom Tuubaa. Ay ca murit ñi ci biir ak ñi ci biti, fu waaye toll, ku mënta egsi, am nay Baay Faal yu nekk foofu, nanu ñëw jox leen ko, dina egsi fii bu soobee Yàlla. Sëriñ Mouhamed mi ngi leen di yóbbante nuyoo ak ziar. Dafa amoon yéene julli si, waaye jamono yëpp yaram wi dafa sutaate woon. Waaye comme kilifa la te nit ñi dañ koy soxla, naa dem mu génnoon génn bu gàtt, loolu yëngal yaram wa ba tax mënta ñëw ci jullikaay bi. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla na suñu borom fëgg boppam, delloo su ko ci sagoom. Sëñ Sidi, lii ma toon wax lu ci bari wax na ko, xanaa dañ ci jaaraat tuuti rek di sant bu baax jëriñ Baba Faye ak mbooleem dong yi mu àndal. Am na solo lool, kawe na njort, ànd nañ ceeg jom, ànd nañ ceeg yéene, def nañ ci luñ man ak lu mënul. Waaye la nga waxoon keroog fii rek moo ci nekk, sëñ bi boo ko lebalee keroog loxo mu fay la guddi. Kon Yàlla nañu borom bi boole fay, Yàlla nañ fa tajawaat ay déwén yu bare ci barke borom Touba. Sant nañ ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
بذاك يا باسط الأعمال لي بريدا فاذكر مباستتي دارين يا الله. بذاك يا باسط الأعمال لي بريضا فاذكر مباستتي دارين يا الله قبلت يا قافل.
Waa pour abonner ci suñu chaîne YouTube bi, bindal Touba Afia Vision, dugg ci site bi, nga bës ci s'abonner ba noppi bës ci cloche bi pour mën di jot saa su ne suñuy vidéo. Touba Afia Vision, la chaîne du Mouridiya.